Nit ñi li ñu xam mooy géej bato moo ciy dox, nit buy dox tànkam ak ay tànkam ci géej mooy lu dafa inhabituel, amul. Waaw, kon loolu mooy xar baax, mu xaalafatul aada, mooy kiraama. Léegi nag li xar baax moom ku baax mun na ko def, ku bon mun na ko def, ndax ay seytaane mun nañ la jàpp nga dox ci kaw géej, alaysa kadalik. Kon du loolu la ñuy nattee ku jege borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko Ibn Taymiya daan waxee, lu ngeen mën a gis ci nit, moo xam day naaw ci jaww ji, moo xam day nangam, moo xam day nangam, ay waxam ak i jëfam natt leen ko ci alkitab wa sunna, natt leen ko ci alquran ak sunna. Bu méngoog loola waliyullahi la, su méngoowul ak loolu waliyu cheytaan la, ku féetewoo ak cheytaane la. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, kan moo ci gën a màgg? Abubakar. Mos nañ ko déggal kiraama? Daanaka bariwul, bu amee tamit bariwul. Waaw, am na saxaabi boo xam ne Jaabir ibn Abdillah, karaama bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam def fekkee na ko, karaama bu yonente bi sallam def daanaka fekkee na ko, yu ci bari moom moo koy nettali. Lu tax borom xam ne dañoo wax ñu ne ci liñ ko delloo bokk na ci xikam yi, ñu ne Abubakar Siddiq fi mu toll woon ci ngëm Yàlla, koo xam ni biñ ko fekkee ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ci genn guddi jóge na Màkka dem Baytul Maqdis, jóge fa dem asamaana juróom ñaareel, ñëwaat ci guddi gi. Bañ ko waxee loolu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, lan la wax? Li ma bëgg a xam mooy ndax moo ko wax. Mooy yéen ñi ma toxal xabaar bi, yéen laay tuumaal, mooy chaînage bi, yéen laay tuumaal, mais du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko ne moo ko wax, mu ne kon dëgg la, ndax maa ngi koy dëggal ci loo xam ni moom moo gën a màgg loolu. Bis bu nekk mu ne ma Jibril ñëw na ci moom wax yu ko, te dama koy daal di dëggal. Gis kon moom fi mu toll woon ci dëggal, moo tax gars yi dañ ko ne waa ji dalaa njabar, parce que lii moom tayuloo ko. Gars yi dañ koy daal di def waa ji daa am fu mu la dugal. Léegi Abubakar Siddiq fi mu toll woon ci dëggal soxlawul woon ay karaama pour gën a gëm, mais am na ñeneen ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ko soxla woon, moo tax ñoom ñoo ko doon fekk. Kon loolu nekkul loo xam ni nit mën naa dund ci àdduna gën a jege borom bi tabaraka wa taala koo xam ne dafa bëri ay karaama, lu mën a nekk la. Kon du ci loolu la ñuy nattee jege borom bi tabaraka wa taala. Wa akramuhum inda Allahi atwauhum wa atbauhum lil quran. Mu ne ki leen gën a tedd fa Yàlla subhanahu wa taala, atwauhum mooy ki leen gën a topp, ki leen gën a tënku, wa atbauhum lil quran, gën leen topp alquran, gën leen topp alquran. Naam, comme ni mu ñëwee ci alquran, alladina yatluuna kitaab Allahi ana al-layli wa atrafa an-nahar, ñii jàng téeréeb Yàlla bi, yatluuna, ñii jàng téeréeb Yàlla bi ana al-layli wa atrafa an-nahar, guddi ak bëccëg. Borom xam-xam yi dañoo wax ne yatlu dafay tekki yaqraw, dafay tekki yatba'u, dañ koy jàng ba noppi di ko topp. Baatu yatlu ñaar yëpp lay tekki. Waaw, ay yatba'una alquran. Wal imaanu, mu ne ngëm Yàlla, huwa al imaanu billah. Kon mi ngi ñëw ci xadisu Jibril, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee Jibril ñëw fa ci xadis bu gudd, laaj ko mal islam, mu wax ko ko ashahadatan, laaj ko mal iman, lan mooy ngëm Yàlla, da ko ne an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Mu ne kon ngëm Yàlla moom mooy ngëm Yàlla moom mooy nga gëm borom bi tabaraka wa taala. Tayib, wa malaikatihi, nga gëm ay malaakaam. Kon li njëkk nekk ponk mooy nga gëm borom bi tabaraka wa taala, loolu leeral nañ ko. Wa malaikatihi ak ay malaakaam. Ñi nga da ngay gëm ne Yàlla subhanahu wa taala am na ay malaaka, ndax moo ñu ko wax ci alquran. Te tamit malaaka yi kenn ku nekk dafa am mission wam, bari nañ. Am na ñoo xam ne seen mission mooy sujjóotal borom bi tabaraka wa taala, am na ñoo xam ne seen mission moom mooy rukual borom bi tabaraka wa taala, am na ñoo xamante ne bi seen mission moom mooy ñuy tawaaf al baytul maamur bi nga xam ne moom moo tiim kaaba gi ci asamaan. Am na ñoo xam ne seen mission, wala boog am na koo xam ne mission wam moom mooy Yàlla subhanahu wa taala moom lay yónni ci yonent yi, muy Jibril alayhi salaam. Kon kooku xam nañ ko bi tafsil, dañ koo war a gëm. Xam nañu ki nga xamante ne bii tamit moom mooy Mikail, xam nañ ki nga xam ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala dénk dënnu yi, xam nañ ki nga xam ne moom mooy Israfil, ki Yàlla subhanahu wa taala dénk mu wal bufta bi ëllëg yawmal qiyaam, bu jaam ñi maanaam di génn àddina. Xam nañ tamit malakul mawt ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la dénk muy jël ruuxu jaam ñi, donte ne am na ñu koy tuddee Azrail, mais amul benn texte bu wér bu koy tuddee Azrail. Liñ ci xam mooy malakul mawt. Ñu gëm tamit Munkar ak Nakir, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér boo xam ni su ma jum Génne na ko. Yonente bi saa sallam wax mu ne ida xubira al mayitu, ci beneen riwaaya mu ne ida xubira ahadukum ataahu malakaan. Ida xubira ay ida dufina, kenn ci yéen bu faatoo ñu suul ko, ñaari malaaka dañ koy dikkaat, yuqaalu lahuma munkarun wa nakir. Ñu wax ñoom ñaari malaaka yi ñu ngi tudd Munkar ak Nakir. Fa yuqidaanihi, ñu daal di koy toogloo, fa yasalaanihi maada taarifu an hada rajul, ñu andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko lan nga xam ci kii? Mu ne Abdullahi wa rasuluhu. Ñu ne ko kunna naalamu annaka taqulu hada fi dunya, xamoon nañ ne lii ngay wax ci àdduna te nii nga ko gëmee woon. Fa yuwassi'una lahu fi qabrihi 70 fi 70 ila axirihi. Kon ñu gëm leen mooy Munkar ak Nakiir bi tafsil, mooy ñii ñëw ci xabru di laaj ki nga xam ne moom mooy ci faatu. Am na ñuy wax Raqiq ak Atid, mais amul benn texte tamit bu wér ci loolu. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ne nit ki du wax benn kàddu lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala boole na ko ak ay malaaka yoo xamante ne bii dañuy bind. Léegi dafa am ñaari malaaka yoo xam ne kenn ki day nekk ci mbaggu ndeyjoor, kenn ki nekk ci bu càmmoñ. Am ñu wax ne Raqib ak Atid, mais amul benn texte bu ci wér. Bal li sax mooy loolu ay melokaan la ñeel malaaka yooyu noonu. Waaw, kon loolu mooy li ñu war a gëm ci ñi nga xam ne xam nañ leen bi tafsil, li ñu xamul ñu gëm leen bil ijmal. Wa kutubihi, ñu gëm téere Yàlla yi. Kon Yàlla am na téere yu bari yoo xamante ne bi daal dina koy jox ay yonantaam, bokk na ci suhuf Ibrahim, téere yi mu jox Ibrahim, ak Tawraat bi mu jox Muusa, ak Injil bi mu jox Isa ibn Maryam, ak Zabur bi mu jox ki nga xamante ni moom mooy Daawud alayhi salaam, ak Alquran bi nga xam ne moom la jox Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mooy téere bi nga xam ne moom moo mujj ci téere yi gën cee matale. Wa rusulihi, ak mboolem yonantaam, ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ne wax nañu seen mbir ci Alquran, ak ñi nga xam ne Yàlla waxuñu seen mbir ci Alquran, ñëpp lañuy boole daal di leen gëm. Naam, comme ni ñu gëmee yonent yëpp, gëm ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën mooy ulul azm juróomi, Yàlla subhanahu wa taala tudd ci 25 ci Alquran, waaye ëpp nañ 25 bu bari lu bari. Yàlla subhanahu wa taala jël juróom féetal leen ci kaw, muy Ibrahim, Isa, Moussa ak ki nga xam ne moom mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam ak Nuuhin. Ñooñu nekk ulul azm. Yàlla subhanahu wa taala tànn ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk sayyidul mursalin. Naka noonu tam dañuy gëm wal yawmil axir, bisu penc dañ koy gëm, wal baas, gëm na Yàlla subhanahu wa taala ëllëg dafay dekkal jaam ñi, wal qadari xayrihi wa sharrihi, gëm dogalu borom bi tabaraka wa taala, moo xam lu ñu neex la, wa sharrihi, wala loo xamante ne bii xayrihi mooy lu baax, wa sharrihi moom mooy lu bon. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala moom dogal lu bon, alqadar, maanaam Yàlla subhanahu wa taala di dogal lu bon, waaye li nga xam ne yow moom moo lay dal relativement ci yow mën a nekk lu bon ci yow, nga jàpp ne lu bon la, waaye dëgg dëgg loolu mooy lu baax ci yow. Moo tax mu firi ko ne wa xulwihi, loo xam ne lu neex la, wa murrihi, ak loo xam ne dafa naqari ci yow, min Allahi taala, ñu gëm ne ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Xëy na am na tafasil yu ci nekk, bu ñu amee temps mën nañ ci dellu si waat. Wa nahnu muminuuna bi dalika kullihi, ñun dañuy gëm loolu lépp. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Bu dee ñun nag ñan la ci namm? Ñun ñooy ñan? Ahlu sunna wal jamaa. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, du ñu def différence diggante yonent yi, da gëm nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëmuñ ñeneen ñi. Waadax, ñëpp lañuy boole gëm. Wa nusaddiquhum kullahum, te ñëpp lañuy dëggal ala ma jaa'u bihi, li nga xam ne andi nañ ko. Wa ahlul kabair, ñi nga xam ne ñoom ñoo toggoo ay bàkkaar yu mag, di def ay kabair, ndax bàkkaar yi dafa am ñaari xaaj, al kabair wa sagair. Bal am na yu nekk ci kaw kabair, am bu nekk ci kaw yooyu. Bàkkaar yi bi ci gën a mag mooy ashirku billah, topp ci al mubiqaat yi nga xam ne ñoom ñooy alagaate. Bi ci gën a mag mooy bokkaale Yàlla, topp ci yi nga xam ne ñoom ñooy alagaate. Léegi nag mu am yeneen kabair yoo xam ne bokkuñu ci al mubiqaat, mais ci kabair yi lañ bokk. Mu am nag yoo xam ne mën nañu tuddee as sagair, mooy allamam, Yàlla di wax ci Alquran allamam, mooy bàkkaar yi nga xam ne yu ndaw la. Donte ne borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Hajar al Haytami wax na ko ci téeréem ba Az-Zawajir, mu ne nit ki bu fekkente ne dafa xool bàkkaar.
Bi mu xool ci ki nga xam ni moom lay jëflanteel, day xam ne bàkkaar mënul ndaw, ndax borom bi tabaaraka wa taala ni mu màggee ak fi mu jaar ak yow, war ngaa xam ni mooy ko mënul ndaw. Maanaam mooy borom bi tabaaraka wa taala ñàkk reconnaissance dëgg la, fi mu jaar ak yow ba nit ki ñëw ci àdduna mooy ko loolu mooy ñàkk reconnaissance. Moo tax bàkkaar mënul ndaw diggante nit ak boromam. Waaye nag bu fekkee dañoo xool jëmi bàkkaar yi, laa shakk yëpp tolloowuñu, maanaam ki rey nit ak ki fekk nit mu toog mu jam ko puso duñ benn, te ñaar yëpp tooñ la. Waaw, moo tax mu ne ahlul kabair, ñi nga xam ne dañoo def ay bàkkaar yu mag, min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ida maatu wa hum muwahhidun, bu fekkee dañoo dee génn àdduna fekk ñoom ñu ngi doon wéetal Yàlla, wa in lam yakunu taibin, donte ne jéggaluwuñu bàkkaar yooyu, baada an laqu llaha, waaye nag tase nañ ak seen boroom, aarifiin, di ñu ko xam, muminin, di ñu ko gëm, wa hum fi machiatihi wa xukmihi, ñoom dañuy nekk ci suufu àtteeg borom bi tabaraka wa taala ak suufu coobareem. In shaa gafara lahum, bu ko neexee mu jéggal leen, wa afa anhum bi fadlihi, mu daal di leen baal seeni bàkkaar ci ngëneelam. Waaye liñ ciy gëm moom mooy fi naari laa yuxalladun, ak lu mën a xew duñu béel ci safara, mooy duñ fa sax, dañ fay génn, duñ fa sax. Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci benn xadis, xadis bu gudd, am na luñ ci tuddoon démb ne yonent bi Yàlla subhanahu wa taala dafay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ramb, malaaka yi daal di ramm ba ñëpp dugg aljanna. Mu ne wa yadxulu ahlul jannati aljanna wa ahlu naari naar, fa yaqulu allahu azza wa jalla adxilu fi nnaari man kaana fi qalbihi mithqalu zarratin min iman. Dem leen safara ngeen génne fa koo xam ni maanaam lu toll ni pepp suuf mi ngi ci xolam ci ngëm Yàlla. Fa yuxrajuuna min annaar wa yutraxuuna fi nahri alxayaat fa yambutuuna ka xabbi xamili sayl. Ñu génne leen ci safara, ñu tàbbal leen ci benn dex boo xam ne moom lañu tuddee nahrul xayaat, maanaam dexub dund ga. Buñ fa duggee nag dañuy daal di sax comme gàncax bi nga xam ni moom mooy sax bu tawee ba noppi ba ndoxu taw bi di yol, gàncax yi muy saxaale ni muy saxee noonu, ñoom buñ leen tàbbalee ci nahrul xayaat noonu la ñuy saxaatee. Loolu tamit mën na jaaxal doomu aadama, ndax nit buy sax ñun xamuñ ko woon, nit buy judd lañ xam, waaye loolu dafay xew yawmal qiyaama. Bu ko defee ñu sax, ñoom nag buñ leen fay sànni dañuy mel ni ay këriñ, waaye dañuy saxaat dundaat. Ndax xam nañ ne li nekk safara nekkul dund, ñu nekk safara deewuñu dunduñu, ñu nekk safara deewuñu dunduñu. Buñ leen àndee ci nahrul xayaat nag ci lañuy daal di dundaat. Bu ko defee ñu andi leen aljanna, borom bi tabaraka wa taala daal di def ñu marqué seen jéeyi jahannam wala aljahannamiyuun, ñi ñooy waa jahannam, ñoo jógee jahannam. Bu ko defee waa aljanna ñi nga xam ne mosuñ jaar jahannam dañ leen di xaw a tooñ, di leen saboté, fu ñu romb ñu ne gaa yaa ngi nii de fee lañ jógee, ñoom jaar nañ ci mbugal ma. Loolu dem ba nga xam ni daf leen di commencé lor, daal di koy wax borom bi tabaraka wa taala, ñu daal di koy effacé, ñu nekk ci biir aljanna. Naam, ala kulli xaal, kon loolu dafay wane rek ne amul kenn ku am ngëm Yàlla kuy sax ci biir safara. Naam, léegi nag bu fekkente ne ku gëm Yàlla la, bu demee Yàlla subhanahu wa taala mun na koo jéggal mu bañ a jaar safara, bu ko neexee tam mu jaar safara mu lakk ko tuuti, après mu koy soog a yóbbu aljanna. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggale koo xamante ne bii da koy bokkaale, wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha, waaye nag dafay baale lu gën a tuuti loolu ci koo xamante ne bii moom moo ko soob. Kon taxta machiatillahi la ñu nekk. Wa in shaa azabahum fi nnaari bi adlihi, bu ko neexee kon mu jéggal leen ci yërmaandem, bu ko neexee mu mbugal leen ci safara ci ak maandu teem. Summa yuxrijuhum minha, waaye daf leen fay génn ndax ñoom duñ fa sax, bi rahmatihi, ci yërmandem, wa shafaati shafiin, ak rammuk ñi nga xam ni dañuy ramm, mooy ñu waxoon démb, min annabiyina wal malaika wa salihin, min ahli taatihi, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon topp Yàlla, mën nañ leen ramm ñu génn safara. Summa baasuhum ila jannatihi, mu daal di leen nag tàbbal ca aljannaam ja. Wa dalika bi anna Allaha taala, nee na loolu li ko waral mooy Yàlla subhanahu wa taala tawalla ahla taatihi, moom moo féete woo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon topp ci àdduna. Walam yajcalhum fi daarayni, te du leen def mukk ñu mel ni ka ahli nukratihi, ñi nga xamante ne bii dañ koo weddi woon, fi daarayni, ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla du leen def mukk ñu mel ne ñi nga xam ne dañ ko weddi woon. Ñi nga xam ne dañ doon topp Yàlla, Yàlla du leen mës a yemale ak ñi ko weddi fit daarayn, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la. Alladina xaabu min hidayatihi, ñoo xamante ne bii dañoo wute ak li nga xam ne moom mooy njub borom bi tabaraka wa taala. Walam yanaalu min wilayatihi, te amuñ lenn ci féeteeg borom bi tabaraka wa taala. Allahumma ya waliya al islam, yow borom bi nga xamante ne bi yow yaa féetewoo islam wa ahlihi ak waa islam, sabbitna ala al islam, Yàlla na nga nu saxal ci lislaam xatta nalqaaka bihi, bañ tase ak yow ca loola. Amin. Wa nara salaata xalfa kulli barrin wa fajirin. Lii it masala la boo xam ne dañ cee wute ak ñan? Alxawaarij. Wa nara salaata, mu ne ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne dañoo war a julli gannaaw képp koo xam ni daf leen jiite. Ndax bu njëkk ba ki nga xam ne mooy jiite jullit ñi ci julli yi, julli àjjuma yeeg julli ayit yi, mooy kan? Mooy seen njiit, mooy amirul muminin. Moo xam nag kooku bar la, mooy jaamukatu Yàlla la, toppkatu Yàlla la, aw fajirin, wala ab kàccoor la, day def ay bàkkaar. Mu ne ñun jullit ñi, ñun ahlu sunna wal jamaa, dañoo gis ne dañoo war a topp ci ginnaawam julli. Dina ko leeral ci kanam. Min ahlil qibla, li fekk mi ngi doon koo xamante ne bii mi ngi des ci lislaam. Wa ala man maata minhum. Am na lu ci des mooy wa nastaghfiru ala man maata minhum, loolu moo ci war a nekk. Wa nastaghfiru ala man maata minhum. Kon mu ne képp koo xam ni ci ahlul qibla nga bokk, dañoo gëm ne dañoo war a julli ci sa ginnaaw, te képp koo xamante ne bii tamit dafa faatu bokk ci ahlul qibla, dañ koy jéggalul borom bi tabaraka wa taala. Naam. Aywa, idan dafa ne wa nara salaata xalfa kulli barrin wa fajirin min ahli alqibla wa nusalli ala man maata minhum. Mooy dañuy jullee koo xam ni ku faatu la ci ñoom. Wa nusalli ala man maata minhum. Kon ngeen yokk ci loolu, wa nusalli ala man maata minhum. Xëy na loolu erreur la ci nuxta bi. Wa nusalli ala man maata minhum. Kon képp ku génn àdduna fekk dafa doon seede na amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamam la, te tamit yonentam la, dañ koy jullee, dañ koy daal di jullee, duñ ko yéefeerloo. Mu ne wala nunzilu ahadan minhum jannatan wala naara. Mu ne duñu wàccee kenn nag ci ñoom safara, du caagi ne aljanna. Kenn ci ñoom du faatu bañ ne mi ngi aljanna, mbaa mu faatu bañ ne mi ngi safara, ndax loolu amuñ ci xam-xam. Wala nashhadu alayhim bi kufrin, duñu wax kenn ci ñoom ne ab yéeféer la, wala shirkin, wala ab bokkaalekatu Yàlla la, wala bi nifaaqin, wala ab naafeq la, maa lam yadhar minhum shay'un min dalika, lu dul ne dafa feeñ ci ñoom ñu wane ko bam leer. Wa nadaru sarairahum ila Allah, ñu bàyyi seen biir ya, ñu bàyyi seen yéene ya, Yàlla subhanahu wa taala féete woo. Kon nit ki amul droit di tanqiis jullit ñi, di wax ne diw lii la def, waaye jubluwu ci lam def, lee la ci jublu, ab naafeq la, ab nangam la, ab nangam la. Loolu bokkul ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Ak takfir wa tafsiq, di wax ne diw naafeq la, diw faasiq la, diw kaafir la, fekk da nga koo teg ci ay njort ak di jéem a luññatu ab yéeneem, loolu kenn sant la ko, kenn sant la ko. Waaw, moo tax yonent bi saa sallam bu waxaan ci doomu aadama naan naxsabuhu kadalika wallahu xasibuhu, ñun de dañ ko njortee ci kaw, wallahu xasibuhu. Dafa doon wax nit ñi nañ leen àttee ci li nga xam ne moom la ñuy feeñal. Amoo droit di àtte nit ki ci nga xamante ne bi feeñal la di ko tanqis. Kon loolu mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mu wala nara sayfa ala ahadi min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gisuñ ne dañoo war a yëkkati jaasi, mooy alxuruj fil qitaal. As sayf moom mooy jaasi, waaye day tekki xeex. Wala nara sayfa, mu ne ahlu sunna wal jamaa fasuñu Ne dañoo war a génn di xeex ala ahadin min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di xeex ak kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, illa man wajaba alayhi sayf, lu dul koo xam ne lislaam moo waral ci moom ñu war a xeex ak moom ak jaasi ak arme. Wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ixdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi. Lan moo tax? Xatta tafia ila amrillah. Kon bu amee ñaari kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp minal muminin ñu gëm Yàlla lañ, ñuy xeex seen biir, li ngeen njëkk a war a def mooy ngeen islaax baynahuma, ngeen defare seen diggante. Bu fekkente ne dañoo defar am kuréel boo xam ne nag dafa féttarlu continuer di tooñ beneen ba, fa qaatilu allati tabghi, kon yéen ñëpp ànd leen ngeen xeex ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy féttarlu xatta tafi'a ila amrillah, ba ñu dellu si waat ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Loolu moom mooy kon jubluwaay. Naam. Wala nara alxuruja ala aimmatina wa wulaati umurina wa in jaaru. Mu ne wala nara alxuruj, gisuñ ñun ahlu sunna wal jamaa ne dañoo war a génn topp, dañoo war a def ay soulèvement ala aimmatina ñeel suñu imaam yi. Lim na namm ci aimmatina nag du imaam yi lay jiite ci julli, mais mooy imaam yi nga xam ni ñoom ñoo la jiite ci wàllu àdduna, ci wàllu nguur. Wa wulaati umurina ak ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo suñu ay mbir, ñooy suñu ay président, ñooy suñu ay gouverneur, ñooy suñu ay njiit ci wàllu àdduna. Wa in jaaru, donte ne dañoo tooñ. Yonente bi saa sallam wax na ko ci benn xadis, mu ne isma wa ati walaw ta'ammara alayka abdul habashi, na nga dégg nga topp, donte ne sax ki nga xam ne moom la ñu jiital ci yow ab jaam la, yow ab jaam nga ko jàppe. Ki nga xamante ne bi comme ni ko saxaaba yi waxee, dañoo jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala an la nunazia al amra ahlahu. Dañoo jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko nguur, du ñu ñëw di xeex ak moom pour jël nguur boobu noonu ci moom. Dañuy def sama, dañuy def ak taa, mooy dañ koy déggal te lépp loo xamante ne bii teg nañu ko dañ koy daal di muñ. Loolu dafa fees dell ci du saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ñëpp xam nañ ne Ali ibn Abi Talib bi mu génnee àdduna ci saxaaba yi, Xasan ibn Ali ibn Abi Talib moom moo nekk xalifa 6 mois, Muawiya daal di jël, après Yazid jël. Yazid bi muy jël, am na saxaaba yi ñuy dund ñoo xamante ne bii ñoom ñoo ko gën fuuf. Am na ñoo xam ne sax daf leen tooñ saxaaba yi ridwanullahi alayhim, mënoon nañ def ay armée di ko xeex, waaye defuñu ko. Ñu mel ni Ibnu Umar ak ñeneen ak ñeneen, Abdullah ibn Abbas, bokkuñu woon ci fitna bi. Liñ doon wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim leen digal moom mooy ñu moytu fitna, ñu jëfandikoo as-sam'a wa taa, mooy déggal ki nga xam ne moom la fi Yàlla subhanahu wa taala teg. Ndax léeg-léeg nga bëgg a faj benn mbir, nga faj ko ci anam boo xamante ne bi yow li ngay yàq moom mooy ëpp li ngay defar, li ngay yàq mooy ëpp li nga xam ne moom ngay defar. Wala nad'u alayhim, mu ne du ñu leen ñaanal lu bon. Wala nanzi yadan min taatihim, du ñu fecci kóllëre bi nga xam ni moom la ñu fas ak ñoom ci déggal leen. Wa nara taatahum min taatillahi, dañoo jàpp ne déggal leen ci déggal borom bi tabaraka wa taala la bokk, faridatan di farata, ma lam ya'muru bi ma'siyatin, ma lam ya'muru bi ma'siyatin, lu dul ñu digle ay bàkkaar. Wa nad'u lahum bis-salaahi wal mu'aafaat, dañ leen di ñaanal Yàlla jubal leen, Yàlla aafiyal leen ci àdduna. Tayib, lii ahlu sunna wal jamaa dañ cee wute ak alxawaarij, wute ci tamit ak al mu'tazila. Alxawaarij ñi nga xam ni ñoom ñooy, ndax alxawaarij ñu ngi tàmbale, ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk andi fitna ci l'islam, mën nañu wax ne ñu ngi tàmbalee ci jamono Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wa ardaahu, ba ñëwee jóge ci dëkk yi nga xam ne moom moo waroon Madina, ñi jóge Misr, ñi jóge Sham, ñi jóge feneen ak feneen, ñi jóge Kuufa, ñu daal di ñëw wër Madina ci lu gaaw, fekk Usmaan ibn Affan moom moo nekk amirul muminin ca Madina. Ñooñu xëy na mbiru xawaarij fa la tàmbalee, mais ñoom bokkuñu ak xawaarij, ñu bañ ko jaxase, ñu la ñuy wax albuxaat. Albuxaat ñi nga xam ne dañoo bew ci kaw Usmaan ibn Affan, ndax xawaarij yi jamono Ali ibn Abi Talib lañ fesee na. Léegi albuxaat ñooñu biñ ñëwee xeex ak Usmaan ibn Affan radiallahu anhu wa ardaahu, daal di koy rey. Li tax ñu rey ko ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne ko Yàlla subhanahu wa taala dina am mbubb mum la solal, dina am aw nit ñu ñëw di ko xëccoo ak yow, waaye bul ko summi jox leen ko.
Moom nag loolu daf koo tawil ci xilaafa gi, moom dafay toog ba ñoom ñu forcé ko jël ko ci moom, waaye du ko summi, du bàyyi xilaafa gi. Moo tax bàyyiwul xilaafa gi. Saxaaba yi ak seeni doom ñëw nañ ca moom ne ko ñii gis nañ ne li leen fi andi, ndax ñoom dañoo dem njëkk a ñëw ci Ousmane, Ousmane dalal leen waxtaan ak ñoom. Yiñ doon nekk di critiquer Ousmane ak di ko revendiquer yépp, Ousmane ibn Affan tontu leen ay tontu yu mucc ayib, xëy na amuñu temps pour détailler ko, tuumaal nañ ko ay tuuma yu bari. Ousmane benn bu ci nekk mu jox leen ci li nga xam ne moom mooy ay réponse yu mucc ayib. Ñu dem daal di dellu si waat nag ñëw wër Madina. Saxaaba yi ne ko Ousmane, ñi nga xam ne ñoo wër Madina fi mu nekk nii, leen fi andi mooy rey la, faagaagal la. Kon bàyyil ñun ñu taxaw fii nii di la sàmm ci sa kër ba kenn du la mën a jot. Ousmane ibn Affan digal leen ñu dem ci seen kër, ndax mooy xalifatul muslimin, ne moom du nangu ngir moom ñu tuur deretu benn jullit radiyallahu anhu wa arda. Ca la nekk ñu daal di ñëw ci genn guddi, daal di yéeg fi nga xam ne foofu mooy ci këram, ci toit bi. Donc ñu daal di koy fekk mu ngi jàng alquran, fa zabahuhu min al-warid ila al-warid, daal di koy rendi radiyallahu anhu wa ardaahu. Ak mbir yu ñaaw a ñaaw ñu fa def, dagg ay baaraamu soxnaam Naila, def fa ay mbir yu ñaaw. Tayib, ñooñu kon ñoo njëkk a takfiir as saxaaba, wax ne saxaaba yi ay yéefar lañ. Gannaaw gi alxawaarij ñëw, donte ne wute nañ ñoom fan mooy seen cosaan, am ñu wax ne commencé nañ ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, am ñu wax ne déedéet ci jamono Ali ibn Abi Talib lañ commencé, am ñu wax ne ñoom ñooy ñi daal di génn topp ci kaw Ousmane ibn Affan. Waaye nag li gën a wér mooy jamono Ali ibn Abi Talib lañ gën a fesee. Ali ibn Abi Talib xeex ak ñoom. Ñoom dafa bokkoon ci seen pas-pas takfiru saxaaba, am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ leen yéeféer la, wax na ñoom ay yéeféer la, ndax ay bàkkaar yoo xam ne jàppoon nañ ñoom def nañ. Xawaarij yooyu ñu ngi àndoon ci tàmbali ak Ali ibn Abi Talib. Bi ñu defee qadiyatu tahkim, Ali ibn Abi Talib daal di nangu ñu yéwénal diggam ak Muawiya ci histoire boo xam ne xëy na bu gudd la, loolu lañ meree Ali ibn Abi Talib, daal di koy yéeféerloo. Ali ibn Abi Talib xeex ak ñoom. Ala kulli xaal dafa bokk ci seen pas-pas ko ñoom yéeféerloo ak saxaaba yi, ba noppi dafa bokk ci seen pas-pas ne ki nga xam ne moom moo fi nekk jiite jullit ñi, bu fekkente ne dañoo gis ne ab yéeféer la, dañuy dal ci kawam, moo xam am nañu kàttanu dal ci kawam, moo xam amuñu kàttanu dal ci kawam. Loolu seen pas-pas la. Kon ahlu sunna wal jamaa dañoo wuteeg xawaarij yi ci buntu boobu noonu. Al mu'tazila kazalika dafa am seen pas-pas yi lu ñu tuddee al adl, ndax ñoom dañuy jëfandikoo ay baat yoo xam ne boo ko déggee ci kaw da ngay jàpp ne lii lu baax la. Al adl mooy tekki maandute. Soo demee ci mabaadi'u al mu'tazila, ci principe al mu'tazila, da nga ciy gis al adl, da ngay jàpp ne kon lii lu baax la, maandute lu baax la. Fekk liñ namm ci al adl moom mooy ki nga xam ne moom moo jiite jullit ñi, bu fekkente ne li muy àtte ñoom gëmuñu ko, dañuy génn ci kawam xeex ko ak jaasi wala ak arme bu ñu mën a am ba jëlee ko fa, faagaagal ko. Kon ahlu sunna wal jamaa dañ cey wute ak alxawaarij, wute ci tam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy al mu'tazila. Tayib, moo tax mu ne kon ahlu sunna wal jamaa du ñu génn topp ki nga xamante ne bi moom moo leen jiite. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ne isma'u wa atiu illa an taraw kufran bawahan, na ngeen déggal seen njiit yi, ngeen topp leen lu dul ngeen gis kéeféer goo xam ne kéeféer gu leer naññ la. Kon suñu gisee kéeféer gu leer naññ, loolu lan lay tekki? Mooy waratuñu déggal ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay njiit. Njiit boo xam ne dafay woote ci kéeféer goo xam ne kéeféer gu leer naññ la, amatul droit ci ñu déggal. Waaw, ndax Yàlla lañu war a jaam, ndax atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ñoo Yàlla subhanahu wa taala dafa ne ngeen déggal borom bi mutlaqan, déggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan, ci anam boo xam ne dafa général, mu teg ci ulil amri minkum, ci loo xam ne da ko cee ataf, mooy da ko cee dolli, waxul wa atiu. Kon ñu xam ne déggal bi ngay déggal ulil amr mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiite, mooy su tënkoo ci déggal Yàlla ak déggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom amul déggal bu spécial, bu spécifique buñ koy toppee, dafa war a tënk ci déggal Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon moom bu woote woo loo xam ne wedd Yàlla la, kenn waratu ko topp. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko la wax ne asalafu saalih dëppoowuñu woon ci as-sam' wa taa, dëppoowuñu woon ci adamul xuruj ala sultaan, dëppoowuñu woon ci ki fi nekk jiite jullit ñi bu defee loo xam ne naka su dul noonu la, ñu continuer di ko déggal. Asalafu saalih wute wuñu ci ne ki fi nekk jiite jullit ñi dañ ko war a déggal, kenn warul créer fawda. Waaye fan la ñu wute? Wute wuñu tamit ci ne moom bu woote woo loo xam ne kéeféer la, dañoo war a génn topp ñu xeex ko, wute wuñ ci loolu. Waaye fan la ñu wute? Moom mooy taqyimul quwwa, Kañ laay am doole? Lan mooy doole? Ndax Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi bi nga xamante ne bii nekk na yenn saxaaba yi, mu ku mel ni Abdullah ibn Zubayr ibn Awwam mu rey ko, Anas ibn Malik mu woo ko toroxal ko ci kanamu nit ñi ak yeneen i saxaaba, kilifa yu baaxoon ci ak taabi'un mu rey leen, ku mel ni Saïd ibn Jubayr mu daal di koy rey ak yeneen taabi'un yoo xamante ne bi yu mag lañ, ñoo xamante ne bi def leen rey, def leen doon dóor. Bi loolu xewee am na ci taabi'un yi ñoo xamante ne bi dañoo toogoon, ku mel ne Hasan al Basri daawul wax ci moom, daawul dugg ci ay mbiram, mais am na ci taabi'un yi ñoo xamante ne bi dañoo takkoon ay xare daal di xeex ak Xajjaaj. Kon nga gis ne am na wute bu amoon. Kenn du wax ne as-salaf dañoo wute woon ci déggal koo xam ne ab kàccoor la, bu fekkente ne dafa woote loo xamante ne bii lu baax la, wute wuñ ci. Waaye fi ñu wute moom mooy taqyimul quwwa, mooy kañ la ñuy xam ne am nañu doole wala amuñu doole. Ñi nga xam ne dañoo toogoon jàpp ne waruñu xeex ak Xajjaaj, dañoo jàppoon ne ñoom amuñu kàttanu jëlee fi Xajjaaj. Léegi bu ñu naree xeex ak Xajjaaj, li ñuy andi ci lor ak ay bakkenu jullit yu nar a tuuru mooy ëpp liñ bëgg a defar, ñoom ñu toog seen bopp. Ñi nga xam ne dañ doon xeex ak Xajjaaj dañoo jàppoon ne am nañu kàttan bu ñu mën a jàmmaarloo ak Xajjaaj. Kon foofu la wute bi nekk, mooy taqyimul quwwa, taqyimu al quwwa mooy évaluer seen capacité ak seen dispositif bi ñu yoroon ci wàllu guerre. Kon loolu mooy wute bi. Waaw. Waaw. Qaal wa nattabiu sunnata wal jamaa, mu ne kon dañuy topp sunna, dañuy ànd tam ak mbooloo mi. Am na texte yu ci ñëw, waxoon nañ ko ci muqaddima dars bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am mbooloo moo xam ne daf leen garanti ne ñoom dañuy mës a sax ci alxaq, laa yazaaluuna ala alxaqi zahirin laa yaduruhum man xaalafahum aw xazalahum. Ñi nga xamante ne bii mbooloo la ñuy doon moo xam ne ci dëgg la ñuy sax, ca la ñuy feeñ tamit zahirin, du leen lor koo xam ne daf leen geccel, mooy koo xam ne daf leen di noonoo ci kaw, wala koo xam ne ci ñoom la bokk ba noppi di leen trahir ci seen biir mbooloo ba yowmal qiyaam di ñëw. Ñooñu nag ñooy aljamaa. Kon topp leen moom mooy topp as sunna wal jamaa. Wa najtanibu shuzuz, dañuy moytu di nekk ñoo xamante ne bii ñuy génn topp la ñuy doon, ñuy bàyyi mbooloo mi la ñuy doon, wal xilaaf wal furqa ak wuteeg mbooloom jullit ñi, al furqa ak tàqaliko ak ñoom. Insha Allah kon mën nañu taxawal foofu bi isnillah. Waaw.
Léegi kii day laajte mu ni ndax xadis bii di wax, xadis buy wax ci bàyyi benn bàkkaar ndax moom moo gën def jëf ju baax.
Tayib, alhamdulillah. Loolu tudduñu ko wax ne xadis la, waaw, dañoo wax ne dañ koo toxal ci borom xam-xam yi ñu wax ko, ku mel ni Ibnul Qayyim da koy wax mu ne bàyyi bàkkaar moom moo gën a jafe def loo xamante ne bii lu baax la. Bal wax na ne bàyyi bàkkaar ki ci sax kooku dafay egg ci martabatu siddiqiya. Moo tax dafa ne xasanaat yi, dafa ne yaamalu bil xasanaati al barr wal fajir wala yatruku al maasi illa as siddiq. Mu ne jëf yu baax yi ku baax mun na ko def, ku safaanu tam mun na ko def. Da ngay gis nit boo xam ni ci kaw mooy ki gën a kàccoor, waaye bu koor jotee mu togg ay ndogg di saraxe, jël alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla, maanaam def yu baax mën na koo yomb. Waaw, waaye nag mu ne bàyyi yi nga xam ne moom mooy yu bon, siddiq kese moom moo koy def. Te ku ko essayé da nga koy daal di gis, maanaam bàkkaar yi boo ci setee rek, jaamu Yàlla yi ak naafila yi tuuti nga ciy def, daal di gis ne yaa ngi jege sa borom tabaraka wa taala.
Kii day laajte mu ni wax ji ñu wax ni jëf ju bon du jóge ci Yàlla, léegi mu ni naka la ñuy déggee ci bu Alquran waxee ni bu Yàlla waxee ni lépp lu kii, lépp loo xamante ni safaan la, maanaam mi ngi bàyyeekoo ci nit.
Tayib, xëy na li mu bëgg a wax mooy li ñu waxoon ci sànq, alqadar xayrihi wa sharrihi, mooy dogalu borom bi tabaraka wa taala lu baax ak lu bon. Léegi borom xam-xam yi ni ñu koy firee mooy loolu Yàlla subhanahu wa taala amul lu bon luy jóge ci moom, Yàlla amul lu bon, lépp lu mu def lu baax la. Waaye nag yow doomu aadama bi mën nga ci yëg loo xamante ne bii lu bon la. Moo tax borom téere bi daf ko tafsir, da koo leeral ne xuluwihi wala xulwihi wa murrihi, boo xam ne buy neex la ak buy naqari, maanaam day neex ci yow wala muy naqari ci yow. Yow li ngay yëg lu bon lay doon, waaye fa Yàlla subhanahu wa taala nekkul lu bon, ndax lépp la Yàlla defaral moom mooy li gën. Kon dafa relatif ak jaam bi. Waaw, naam.
Kii day laajte mu ni ndax julli ñaari rakka fajar ak witre ndax dañ ko mën a considérer comme farata?
Ala kulli xaal, boroom xam-xam yi wute nañ ci loolu. Boo xoolee al madhabul maliki dañoo jàpp ne nekkul farata, waaye am na borom xam yoo xam ne dañ koo jàppee farata. Li tax ñu jàppee ko farata mooy dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo bàyyi, moo xam ci xadar la, dafay nekk koo xam ni dafa nekk ci këram tukkiwul, moo xam ci safar la, mu nekk koo xam ne day tukki. Te xam nañ ne tukki même julli yi nekkoon farata dañ ko ciy wàññi. Ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci saxee rek moom mooy ne loolu farata la. Waaye yeneen jumhurul ulama, rawatina al imam Malik, ñoom dañoo jàpp ne juróomi julli yi kese ñoom ñooy farata. Ñoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yónni Muaaz ca Yaman da ko ne xamal leen ne leen wa alimhum anna Allaha farada alayhim xamsa salawatin fil yawmi wal layla, na nga leen xamal ne Yàlla subhanahu wa taala farataal na si ñoom juróomi julli. Ñu ne bu amoon beneen julli bu nekk farata bu dul juróom yooyu noonu, kon Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina wax Muaaz mu wax leen ko. Kon bi mu leen waxul ne beneen julli am na doon farata bu dul juróomi julli yi, day tekki ne julli yooyu kese ñoom ñooy farata. Te daal jàpp naa ne loolu mooy li gën a wér. Waaye nag bàyyi ko moom warut. Am bàyyi ko loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mosu koo bàyyi, loolu bàyyi ko warut. Naam.
Kon xam naa dañuy jël dernière question bi, moom mooy kii dafay laajte mu ni naka la mën a def pour nekk koo xam ne maanaam day sellal daal, ndaxte dafa ni pour mu mën a éviter jëf yu baax yi ndax nit ñi dañ koy gis. Maanaam dafa ni
Tayib, borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne sellal dafa am ñaari xaaj. Maanaam li ngay def te nit ñi tax, loolu ngistal la. Li ngay bàyyi tam te nit ñi tax nga bàyyi ko, loolu ngistal la. Moo tax moytul seytaane duggee la ci bunt boobu. Léeg-léeg seytaane daf lay jax-jaxal ci wàllu sellal ba nga raxas sa yéene ba sellal, mu ne la léegi jëf jii de, wala boog daf lay jax-jaxal ci wàllu def lu baax, di la bàyyiloo yu baax yi, di la bàyyiloo yu baax yi, di la bàyyiloo yu baax yi, ba yow nga góorgóorlu ci def yu baax yi, mu ne la nag léegi bàyyi ko ndax nit ñi ñoom ñoo tax nga koy def. Moom moo tax solo nañ ci benn kenn ci asalafu saalih mu ne nit ki bu fekkente ne dafa nekk ci jàkka di julli, jékki-jékki am mbokk jullitam bu ko fekk ci jàkka ji, fekk ni mu doon jullee baaxul, waaye mbokk jullitam boobu noonu dugg si rek mu tàmbali rafetal julli bi, mu ne loolu yërmande la ko Yàlla defaral, yërmande la ko Yàlla defaral. Loolu xëy na boo ko xoolee ci kaw mën nga ci gis riyaa, mën nga ci gis ak ngistal, waaye boo ko xoolee ci biir mooy nit ki mën na nekk ci jaamu Yàlla, fekk tàmbali bi li taxoon mu tàmbali ko moom mooy ngistal, mu dem ba ci biir di def mujaahada, di xeex ak bakkanam, di xeex ak xolam, ba jëf ji dem ba nga xam ni Yàlla moom moo tax. Moo tax nit ki su nekkee ci jaamu Yàlla, dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne dafa mën a nëbbu, am yoo xam ne mënul nëbbu. Asalafu saalix lépp loo xam ne mën nañ ko nëbb ci seen jaamu Yàlla dañ ko daan nëbb, mais li nga xam ne mënul nëbbu dañ ko daan def. Buñ ko daan def ci biir def biñ koy def, yooyu dina leen dikkal, parce que doomu aadama doomu aadama kese la, yu mel ni ay ngistal ak yu mel noonu la lay dikkal, waaye da ngay def mujaahada. Te loolu ñëpp a koy def ba ba ñuy faatu. Amul kenn koo xam ne day egg foo xam ne léegi dana xalaas sama xol bi moom léegi blende na, yu mel noonu mënu cee dugg, loolu amul ba ba muy faatu. Loolu moo tax Ibnu Sufyaan Ibnu Uyayna ko doon wax, mu ne mbir mi nga xam ni moom laay gën a mualaja, moom laay gën a defar ci man mooy sama xol, li annahu yataqallabu alayya, ndax dafay faral di soppeeku ak man. Damay dem ba jàpp ne maa ngi ci yoon bi rek, jékki-jékki Ma xam ne nekkuma ci yoon. Waadix. Asalafu saalih daan na am ci ñoom ñu wax ne talabna al ilma li gayrillah fa aba an yakuna illa lillah. Ñun commencement dañ doon sàkku xam-xam fekk Yàlla taxul woon. Da nga doon sàkku xam-xam parce que sa morom mi ngi sàkku xam-xam, nga bëgg sàkku xam-xam tolloo ak moom, wala ëllëg ngay jàngale ñu naw la, wala nangam ak sàngam. Gis nga, waaye mu ne xam-xam moo dem ba waral ci ñun ne daa jàngatuñ ko lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo tax. Moom laa waxoon sànq ci alxashiya. Am na loo xam ne boo demee ba xam ko, day dem ba léegi maanaam nit ñi dootoo leen jublu, ndax boo xamee nit ñi buñ la taggee ak buñ la xarabee yëpp, bu fekkee Yàlla taggu la mbaa mu mere la, du la jëriñ. Am na ay nit ñu la jiitu woon ñoo xam ne ñoo la gënoon. Waaw, lu nekk waxal nañ leen ko ci àdduna, tey ñu ngi ci biir suuf, loolu jëriñu leen. Kon da ngay xam ne Yàlla subhanahu wa taala kese moo la mën a jëriñ. Moo tax yi nga xam ni moom nga mën a nëbb, nëbb ko, waaye yi nga xam ni mënoo koo nëbb, da nga koy def. Bàyyi bi nga koy bàyyi, seytaane moo la koy bàyyi loo xam ko. Ci biir def bi nga koy def nag nga continuer mujahada. Même instant bi nga nekk di mujahada pour bàyyi ngistal, loolu tuyaaba la, ndax borom bi tabaraka wa taala moo la ko sant. Kon li fekk yaa ngi wax ne maa ngi daw ngistal rek, xamal ne yaa ngi ci jàmm. Li bon kay mooy nga dem ba dawatoo. Waaw, saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ak asalafu salih ñëpp danañ nekk ci mbir ba mu yàgg lu mel noonu dikkal leen, ñu koy mualaja. Kon yu mel noonu bu la dikkalee ci biir jaamu Yàlla, doo bàyyi jaamu Yàlla bi, mais da nga koy mualaja, di ko jéem a defar sa kéemtalaay kàttan. Naam.
Kon barakallahu fiikum yaa ustaz. Xam naa dañuy daal di yemale fi dars bi incha allah, comme ñu ngi signalé ni ustaz beneen ustaz bi def beneen dars bi yegg si. Jazakallahu.